Waaye doom juñ bañ laa am. Ñëpp bañ nañ ko ndax baayam dafa dee. Ba nga xamee ne am na 2 weer ci biitam ndeyam de. Ah, mu ne man day rus naa ànd ak samay morom. Ñoom ñëpp ñoo am doom yi ñu yóbbu, man yóbbuwuma kenn. Kon daal ma yóbbu ko, xanaa moo gën a xalam neen de. Dal di ñëw ne Aminatu, jox ma sa doom ji. Mu ne ko demal, mu nga ci néeg ba di nelaw. Halimatu Saadiya ñëw muri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teg ko loxoom, yonent xeewu muuñ, leer génne ci gémmiñam cur be fëli ci asamaan sa. Alimatu di ko gis, mu dal di sopp doom ji lool, dal di ko fab, dal di ko jox weenam mu namp. Ween wa dal di joxe soow bu baax, yonent namp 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 boobu ween jeex, mu walbati jox ko ween wa ca des, yonent bi bañ de. Mu nax nax, yonent bi bañ. Ma ngay samp maandu xaat, xam na booba ne kii koy nampal xam na jeneen doom ju muy nampal, tey ween yi ñaar lañ. Kon nag suñ dee ñaar ñoom ñiy namp, moom bon wenn ween wi la moom rek. Ba mu nampee wenn ween wa nangu wuta namp ba ca des, bëggu la jël xaqi jaamur rek. Sallallahu alayhi wa sallam naka ko def. Waaye néeguta tàggoog yonent bi, ne ko doom ji day mat naa fer, waaye dama bëgg nga bàyyee ma ko ndax Makka dafa tàng te dafa bëri ay feebar. Waaw, jënk ma rek la ko foofu jotaay bi. Mu ne ko yóbbul. Ak Israfil bañ ñëwee rek ñii wër soppe mel ni ay till, xale ya daal di daw ñoom. Ñu jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. A huwa huwa? Ñu ne huwa huwa. Ñu ne ndax mooma? Ñu ne mooma, mooma tigi. Ñu daal di ko tër sallallahu alayhi wa sallam. Jibril daal di junj, waaw, fii ci saatu si xolam rek, buntu biit ba daal di hubbeeku. Naa ko def mu génne xol ba. Génne xol ba, lumba ngi ci woo xam ne mu ne lumb wi de mooy cëtab saytaane ci moom. Dindi ko, raxas xol ba nag ak leer, feesal ko ay mbóot ak xam-xam buy jëriñ, delluwaat ko fa mu nekkoon. Jibril junjaat, waaw, mu dal di hubu mel na meloon. Yonent ne amoo ci benn métit, amoo ci benn benn yëg. Ñi opéré mënuñ loolu. Ba nga xamee ne loolu am na nag, ci tab saytaane bi newoon ci xolam, li tax mu ne ci ak li tax ñu dindi ko, su ci nekkutoon kon du doomu aadama ju mat. Te yonent dañ bëgg mu mat ci wàll gu nekk, xataa ak ndoomu aadama am dafay mat sëkk bañ xam ne kii nit ku mat la, te lii nekk ci nit ki, waaw, moo tax mu nekk ci moom de. Waaye ba nga xamee lumb boobu fi la saytaane jaar di yàqale képp kum ne ci yow, moom ñu dindil ko ko de. Moo tax saytaaneem tuub na moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. Nit ku ne am na malaaka mu koy sawarloo ci lu def lu baax ak saytaane su koy xiir ci lu bon. Lu may yonent moom saytaaneem tuub na, du ko sant lu may lu baax de. Sallallahu alayhi wa sallam. Jibril ne peese leen ko 10 ci xeetam, ñu peese ko 10 ci tane fi xeet yi mu lëng leen. Mu ne peese leen koog 100, ñu peese koog 100 mu lëng leen. Peese leen koog 1000, ñu peese koog 1000 mu lëng leen. Jibril ne buñ ko peese woon xeet yi yëpp mu lëng leen de. Te booba 2 at la amagum ak 2 weer de sallallahu alayhi wa sallam. Naa ko def. Xale yi dal di ñibbisi ne Alimatu, ay till dàq nañ ñu, ñun raw nañ, waaye suñ mbokkam Quraysh sama de moom till yi jàpp nañ ko, rey nañ ko de. Alimatu Saadiya dal di jógaan ak jëkkatam di ko wut ba taseeg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñibbisi de. Ñu gis kanam gi daal, waaw, mi ngi tikk daal, mi ngi am xalaat de. Ñu ne ko lu la dal? Mu ne dara. Loo gis? Mu ne dara. Ñu laaj laaj, mu ne dara. Naa ko def. Alimatu ne jëkkatam, xale bii rab yi dañ ko bëgg a jàpp de, kii jinne daf ko bëgg a jàpp, naa ko delloo ay waajutam balaa ma cee aw toora fekk de. Dal di dellu si Makka ne Aminatu, sa dooma ngoog, namp rek lañ diggaale woon, namp gi jeex na, delloo si naa la sa doom de. Mu ne ko ah, doom ji nga xam ne yow barki démb rek nangu laa tàggoog moom, lu la xiir tey ji nga di ko delloo si tey? Mu ne ko nampal rek la woon, nampal wéy na, fabal sa doom. Mu ne ko danga ma wax rek lu tax nga def loolu de. Mu ne ko sa doom ji dafay feeñal ay yëf yoo xam ne daal dama ragal ne jinne ko bëgg a jàpp de. Mu ne ko jinne nga ragal ci sama doom? Déedéet, man sama doom jinne du ko jàpp de. Naa ko def. Yaayam amee ko ba mu xamee 4 at, yaayam itam dee. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla bëggut kenn bokk ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ku ko bokkoon ak moom rek ñu ne li ma am xëy na foofu la jógee de. Ba muy juddu, judduwut ci bésab àjjuma ki gën ci bés yi. Su juddu woon ci bésab àjjuma sax, àjjuma ne li ñu ne lim juddu àjjuma tax. Judduwut ci weeru koor ki gën ci weer yi, bon ñu ne ay weeru koor wee tax. Judduwut, waaw, lu mooy ci bésab altine, waaw, ci weeru gàmmu wi. Ba muy judduwaat fekk na baayam dee, kon kay duñ wax ne baayam a ko defal dara. Ba mu xamee 4 at, yaayam itam dee de. Kooku yaayam defalu ko dara. Ba bu yaayam dee, Abdul Muttalib amee ko maamam. Ba ma xamee 9 at, Abdul Muttalib bi dee, dénk ko Abi Talib, baayam bu ndaw moo jur Seydina Ali ibn Abi Talib. Abdul Muttalib mooy maami yonent sallallahu alayhi wa sallam, moo jur Abdoulaye, moo jur Abu Talib, moo jur Haris, moo jur Abbas ak Hamsatu ak Muqawim. 10 doom yu góor la amoon moom Abdul Muttalib, ak Atikatu ak Safiyatu ñu di doomam yu jigéen. Abdul Muttalib it yar ko, bëgg ko lool, waaye moom it ba ma amee 9 at mu dee, mu dénk Abi Talib ne ko sama doom ji nag ma ko yaral, borom mbit mu mag la de. Abu Talib na nga xamee ko moom itam ba Abi Talib di dem di terati Saam, te boobu yonent am na 12 at, bëggoon na ko yóbbaale, waaye ba mu génnee ak moom ba ñaat dëkk ba njëkk a xendu rek, naka lañu agsi ca dëkk ba, benn labbe nga fa, labbe ba dal leen invité añ te mosu ko def. Ne nañ ma invité gan ñi ci penc mi, ne leen ñoom ñëpp nañ ñëw añ si ci man de. Ñu ne yonent bi yow nekk ñi ci bagage yi ñu dem te ñëw. Yonent ba des fa sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëw, ah labbe bi seet leen ne waaw kenn desut. Ah ñu ne déedéet kenn desut. Mu ne am na ko des, ñu ne déedéet kenn desut. Mu ne la budda am na ko des. Ñu ne ko daanaka kenn desut, ndax suñu xaleel boo xam ne moo ñuy wattul suñuy bagage rek moom lañ fa bàyyi de. Mu ne xale booba kat mooy weer, mooy seen weeru Badar de, bu nekkut ci yéen rek leer du nekk ci yéen, moo tax ma invité leen, dem leen wooyi ko dem. Ñu wooy yonent ba nag mu ñëw sallallahu alayhi wa sallam, ñu añ ba noppi. Labbe ba ne ana ku ko ci gën a jege? Abi Talib ne man. Mu yaay baayam. Mu ne ko maay baayam. Mu ne ko bi gone baayam du dund mukk. Mu ne ko maay baay taxam de, baayam bu ndaw baayam dafa dee. Mu ne waaw looloo mën a am de. Mu ne ko waññeekul ak moom, kii war da tukki mukk, ndax yahud xeet gu bon lañ, ñu xañaan lañ, te jàng nañ téere jëkk yi, xam nañ li ne ci moom. Bu ko yahud yi gisee xam ne mooy yonent bi Yàlla fa soo yónni, duñ ca mën dara, waaye danañ ko jéem a rey rek, ndax bëgguñ kenn ku baax te bokkut ci bani Israël de. Foofu rek juróom benn yahud ne jalañ ak seeni gànnaay. Labbe bi gis leen ne leen lu ngeen di dox. Ñu ne ko yonent bi nga xam ne moo des ci yonent yi te xam ne xaram lay juddoo kii Makka, bés ni tey dana wàcc ci dëkk bii de, moom la ñuy seet rek, bëgg suñ ko gisee danañ ko rey de. Mu ne leen maa ngi leen di laaj, su fekkee moom la Yàlla fasoo yónni, da ngeen ko mën a rey fanq li Yàlla namm? Ñu ne ah déedéet. Mu ne su fekkee du moom la Yàlla fasoo yónni nag, su ngeen reyee doomu jaamur ndax tooñu leen? Ñu ne ah kay. Mu ne leen ay dof ngeen, waññeeku leen. Ñu daal di waññeeku. Mu ne Abi Talib lii laa la doon wax de, waññeeku la gone gii de. Moo tax yoon woowa dañoo waññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demut saam de. Sallallahu alayhi wa sallam tuut ci 12 atam la. Ba mu xamee 17 at la waa Makka tabax Kaaba ga, la dee la fekkee xilful fulool. Xilful fulool mooy Makka buñ gisaa doxandéem rek dañ koy tooñ na leen neexee rek, suñu amee, su amee alalam, su leen neexee nangu ko, waaw néewal ko doole daal. Mbooloo ci Makka nag ci doomi tànneef ya booloo rek ne nañ def rek suñ mbooloo moo xam ne lu yàgg-yàgg ku ñu fi bëggatee néewal doole rek ñu faj ko de. Mooy xilful fulool. Yonent fekke na ko, bokk na ca sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma xamee 20 at ak juróom, ba ma amee 17 at la Kaaba la Quraysh tabax Kaaba gi, tabaxam gi nga xam ne ci jamonoom la. Bañ ko tabaxee nag ba agsi ci teg Hajarul Aswad, ñu xëccoo ci Hajarul Aswad, ñu ne Hajarul Aswad day kenn du féetewoo teg ko ci palaasam bi, ndax ku ko teg ci palaasam bi rek tegu ci say nawle ba pencam Yàlla. Kon nag duñ nangu genn geño féetewoo ko de. Ñu xëccoo ci ay fani fan tabaxatuñ ba jëmmi bés nag ñu ne nañ daje ci lenn mbedd mile bunta Bani Shaybata bi, ku fi jëkk a jóge tey rek xagsi ci ñun nañ ko xatteloo rek, te lu mu xatte ñu wéy ci ñun ñëpp. Ñu d'accord ci loolu. Yonent daal dina jalañ jaar fa de. Ñu daal di ko xoo, fekk Lamin lañ ko tuddee woon. Ñoom waa Makka ñoo ko tuddee woon Lamin lu jiitu ba ko Yàlla yónni, kuñ xoolu ki lañ ko tuddee woon. Képp ko am looy dénkaane moom nga koy dénk, ko am sa mbóot moom nga koy wax de. Waaw, ñu ne tan loo Yàlla, tan loo nañ Yàlla, tanal nañu ki nga xam nag ne moom ñëpp doy na ñëpp de. Ñu ne yonent bi ñëwal yow teg ko de, yow xeloo nga ko de. Yonent ne waaye man danaa def loo xam ne ñëpp danañ ci kontaan. Indi leen ma malaan, ñu indi malaan, mu lal malaan ma teg ci Hajarul Aswad, ne ñëpp nañ jàpp ci malaan mi. Waaw, ñëpp jàpp ca rek. Waaw, ba yëkkati ko ba tolloo Hajarul Aswad, mu teg ko ci ak loxoom bu tedd ba nag sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, tabax ko de. Ba ma xamee 25 at Ci la dencee Xadijatu bintu Xuwaylid jabaram de. Melow dencam mooy toog na ci kër baayam, baayam yu ndaw yi ak bàjjanam yépp ne Muhammad mii mat naa am jabar de. Ñu ne waaye kër gi dara desu fi léegi luñ ko mën a nobaanale ji. Ñu ne ah, na def ni moromam yi rek, moromam yépp dañuy dem ca Xadijatu mu jox leen am njaay rek ñu dem tereti, suñ dikkee rek luñ ca jëlee. Waaw, moom it na dem traité rek, bu traité ba ñëw lu mu ca am rek ñu wutal ko ci jabar de. Ah, naa ko def. Ñu ne ko demal ci Xadijatu mu jox lam njaay de. Fekk Xadijatu moom mi ngi ne ngéej lu ko jokkaleeg moom de. Ba yonentu ñëwee ne ko dama bëgg nga jox moom njaay de. Ah, fekk na Xadijatu dafa géwantoon ba muy jànq, weer wi daanu ci néegam, daanu ci luppam. Mu laaj ko xamkat yi, ñu ne ko weer woowu mooy yonent bi dikk ci mujj ak jamono, mooy do sa jëkkër de. Mu bàyyi xelam ci loolu nag. Moo taxoon ba mu déggee mbiri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu naa ji Abi Taalib nangam ak nangam, muy yónni ñu ko seetal de. Ñu ñëw ne ko waajale day ragal Yàlla ak dëddu àddina ak bëri kersa daal moo di ay jikkoom de. Kooku far ñëw ne ko dama bëgg nga jox moom njaay ma jaayali la de. Mu daal di ko jox njaay, daal di ko booleeg jaamam bu ñuy wax Maysaratu. Maysaratu mënoon naa bind ne ko àndal ma ak moom, de ko liggéeyal bu mu am benn coono, te lépp loo gis ci moom nag nag ma ko bind de. Maysaratu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jëm ñu ngay traité de Joasha. Ba nga xamee ne xëy nañ di dox di dox di dox ba digg bëccëg, gis nga réewi Hijaas ni mu ñàkkee ker. Garab boo ko gisee balaa ngaa gisati garab ndox lu bari. Ñoo agsi ci genn garab ak ndañjantaan nag gu def ker. Mbooloo ma jiitu ko fa nag, wàcc ca ker ga ba mu daj yonent su ko agsi. Xut xut ñu xajal ko, kenn xajalu ko rek. Moom it mu dem toog ca naaj wa. Ker ga ne ñore wàcc leen fa, ñëw fekk si yonent ba sallallahu alayhi wa sallam fa mu toog de. Ah, Maysaratu dal di bind loolu Xadijatu de. Ba nga xamee ne àgg nañ waaw ca dëkk bañ jëm, fekk fa labbe bu ñuy wax Bayra. Yonent toog ci sa ron as ngarab. Bayra ne ngarab sale day Iisaa Ibnu Maryama. Waaw, waxoon na ne kenn du fa toog, waaw, lu may ko Yàlla yónni de. Ba Iisaa génnee àddina ba tey nit toogul ca ron garab gale. Boo nag kale fa toog na ngeen xam ne yonent bi Yàlla la de. Loolu itam Maysaratu bind ko Xadijatu de. Yonent teretam boobu am na ci 2 weer ak 20 guddi de, muy 80 guddi. Teretam mat, mu dal di ñibbisi. Marchandise moom jaay am njarte lool. Lum jaay rek Jibril delluwaat marchandise ma na meloon kere ba muy génne Makka de. Ba kere ba muy ñibbisi marchandise ma nañ ko ko joxe woon noonu la ko delloosee ak rosetam de. A ñëw jébbal Xadijatu dem toog toog lu yàgg. Mbokkam yi ne ko demal ci Xadijatu mu fay la. Mu ñëw ku bari
kersa la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ëllëg
sa mu del si rus ko ko wax waññeeku ci ëllëg sa mu del si taxawoon ko gannaaw ne ko man de sama mbokk yi dañ ne nga fay ma. Ah, mu ne ko moo looy defee pay gi? Mu ne dañ ne dañ maa bëgg a wutal jabar. Mu ne ko waaw, tereti benn yoon rek la nga cee xamee, nit mën na caa samp kët. Ah, mu ne ko ñoom de loolu lañ wax. Mu ne ko man day gis naa jigéen joo xam ne rafet na lool te bëri na alal lool te ku rëy ab juddu la ci Quraysh te ah mag la nag ci at, waaye kooku daal boo ko bëggee man danaa la ko doxal te dana la yomb de. Ah, mu ne ma dem wax loolu samay mbokk. Ñëw ne leen Xadijatu tey daf maa wax ne am na jigéen ju mag joo xam ne su ma ko bëggee rek mën na ma ko doxal de. Ñu ne Xadijatu mbaa du alalam ju bëri jee tax muy yab suñ doom ji ba di ko waxal naa ja ñu wutal la jabari màggat dal di ñëw àkkasi ko. Mu ne déedéet du loolu de, man day sama bopp laa koy gaaral, su bëggee rek man danaa sëy ak moom de. Bani Haasim nag naka jekk dañuy ngéeju denc ku bokk ci Bani Maxsoom ki nga xam ne ci la Xadijatu bokk de. Góori Bani Haasim dañuy ngéeju am jabar ju bokk ci Bani Maxsoom ki nga xam ne ci la Xadijatu bokk de. Ba Xadijatu ne moom yonent la bëgg a sëy rek, mbokk yonent ñoom amul werante, ñoom ñëpp ñu ne ñoom d'accord nañ de. Waaye Xadijatu moom baayam bañ, ba baayam a ngi ci ndof ne lu yàgg-yàgg moom du may Muhammad moom nga xam ne amul tus, waaw du ko may doomam de. Xadijatu booba sàngara xaraamagut. Xadijatu nandal ko sàngara ba mu mandi, mu ne ko Muhammad ibn Abdullahi daf ma bëgg loo ci wax. Mu ne ko may naa la ko. Mu ne ko bindal ci kayit jox ma signé. Mu bind ci kayit signé jox Xadijatu mu denc. Daal di ne yónnee ci kër yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ñaankat yi nañ ñëw. Ñaankat yi ñëw fekk mu huri. Ñu ne ko dañoo ñëw pour takk si Xadijatu ñaari Muhammad. Mu ne mukk du ma ko may. Xadijatu wan ko mbind mi ne ko lii yaa ko bind, signé ko. Soo waxee lu wuuteeg lii rek dañuy wax ne dof nga de. Ah, mu ne bon nag ànd naa ci. Ñu dal di ko may Abu Talib baayam bu ndaw ak Sidina Abubakar Siddiq ñoo doxe woon ngoro ga de. Abubakar Yàlla yàgg na ko boole ci lu baax. Ñu daal di takk nag Xadijatu, takkal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sane ko 12 dollar ak 20 tëngi gëlëm de. Moom da ñàkkam nga mën na ca jàpp. Naa ko def nag. Daldi Xadijatu daldi xoote nag, invité waa Makka yëpp, rey gëlëm yi, togg ay ñam, xodd jëbéeram yëpp, di leen tëggaloo ay ndënd, di leen feccloo. Waaw, ñuy fecci wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii xaay na. Mu ne mii de xaayut, fecc de xaay na, waaye seen mii de moom dara nekku ci. Moo tax ba tey focci ak ceet looloo ko tax a dagan ak tëgg ci ndënd de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dal di nekk Xadijatu nag. Xadijatu booba am na 40 at, yonent am 25 at. Jabar ji magee na jëkkër ji 15 at. Te baaxab Quraysh mooy suñ xasee am 40 at rek dootuñu am doom de. Jigéen sax xaaliban su xasee am 45 at néew na mu amati doom de. Naka ko def? Waaye moom Yàlla xar na ca baax. Jur naag moom Zeynabu, mooy seen taaw bu jigéen. Jur naag moom Ruqayatu ak Ummu Kulsum ak Fatimatu, mooy caat mi te mooy seen sang ñoom ñëpp. Jur naag moom itam Xaasim ak Abdoulaye de. Xaasim ak Abdoulaye, Abdoulaye moom la ñuy wax Taahir, moom la ñuy wax itam Tayib de. Dañ koy wax Tayib di ko wax Taahir. Moo tax ku géejuwut ci seer da ngay jël Tayib ak Taahir def ko muy ñaari doom. Mooy ñenn ñi téere yi wax naa yonent am na juróom-ñetti doom, fekk yonent juróom-ñaari doom rek la am. Ñenenti doom yu jigéen la am ak ñetti doom yu góor de. Ñaar yu góor yi Xadijatoo leen jut. Benn ba leen ñetteel nag mooy Ibrahima mi nga xam ne Mariyatu Xibtiyatu taaram bi jóge woon Misra, waaw, moo ko judde. Kooku ci ñun la bokk, moom ci Afrique la bàyyi ko. Mariyatu Xibte yi moo judd Ibrahima doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Juróom-ñaari doom la am: Xaasim ak Abdoulaye. Abdoulaye mooy Tayib, mooy Taahir, ak Ibrahim doomi Mariyatu de, ak ñenenti doom yu jigéen: Zeynabu ak Ruqayatu ak Ummu Kulsum ak Fatimatu de. Zeynabu ba màggee yonentam ko may jëkkatam Abul Haasi. Abul Haasi fay bot ya nga xam ne moom la gàddu woon, delloo xaqi jaambur yam xame woon yëpp, ñëw nag fekk si yonent jébbalu de. Ne biñ koy wax ne na jébbalu mu bañ itam, booba jébbaloon ci xolam, waaye mi ngi amee xaqi jaambur ak i bot ak alal yi ñu ko dénkoon. Su jébbalu woon wacc ko noonu rek dañuy wax ne dafa xuruj, delloo na alal jaambur yëpp ba baatam set. Waaw, mu del si nag léegi jébbalu. Ba mu jébbaloo yonent delloowaat ko Seynabu de. Ñu ne ci beneen pas-pas ñu ne delloo na ko ko noonu rek de. Mooy jëmmi sariyaatu, lu mu def rek sariyaatu la, xaw ma fasaat na xaw ma fasaatut, waaye daal delloowaat na ko sëy ba moom xalaal na. Ba loolu amee nag Seynabu moomu moo jut Aliyu mi nga xam ne moom la yonent togg kera fatu Makka. Waaw, caal baaw ba muy dugg Makka de. Moo jur Umaamatu, doom bu jigéen bi nga xam ne gannaaw bu lay Fatima du génnee àddina, moom la Seydina Ali wuutal ci néeg tantam de sallallahu alayhi wa sallam. Ruqayatu ñu may ko Seydina Usmaan ibn Affan, xamul ak moom doom, génn na àddina. Kera xare Badar ba ñu ñib si jóge Badar rek, waaw, booba dañuy suuli Ruqayatu doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Fekk na Ruqayatu yonent mayoon na ko Utbatu, Ummu Kulsum mu may ko Utaybatu, ñaari doomi Abi Lahab. Abi Lahab nag ne ñaari doomam yi duma sama kanam xaraam na seen kanam, lu mooy ngeen dem fase doomi yonent bi ngeen denc te xas yonent bi te tafli ko ci kanam xotti mbubam de. Loolu la Abu Lahab sant ay doomam. Ñu dellu si ñoom ñëpp, Utbatu ak Utaybatu, kii fase Ruqayatu, kii fase Ummu Kulsum de.